Moytu ak bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala daa war a bokk ci programme yi imaam yi, mooy ñuy waytandikuloo nit ñi bokkaale Yàlla, di leen ko leeral, ndax ñu bëree bëri nañ dégg ak bokkaale Yàlla, xam nañ ne lu jaaduwut la, waaye nag dañ ko dul xam dëgg-dëgg na mu doone. Loolu moo tax daa war a bari ci njàngale yi imaam yi, daa war a bari ci njàngale yi borom xam-xam yi, di leeral doomi aadama yi li nga xam ne si moo di ak bokkaale Yàlla. Ndax bu doon beneen maladie boo xam ne bu doy waar la, saa yu nekk da nga koy dégg ñu koy wax ci rajo yi, di ko moytuloo nit ñi, saa yu nekk di ko dégg ci barab yu bëree bëree bëri, ba doomi aadama yi dañuy xam ne ah, lii kat lu doy waar la, lu dangereux la, loo xam ne dañ ko war a moytu. Bokkaale Yàlla noonu la mel. Amul jenn jamono joo xam ne dañ naan dañ koo fàttali démb kon waruñu koo fàttali tey. Déedéet, dañ ko war di fàttali waxtu nekk, ndax saa yu doomu aadama faatuwaale bokkaale Yàlla du dem ajana, te loolu daa war a leer ci boppi doomu aadama yi. Yàlla ci Alxuraan nee na képp ku ma bokkaale man araamal naa ci yow ajana, te fa ngay dëkk mooy sawara, te doo am kenn ku la taxawu mbaa ku la dimbale.
Asalaamaaleykum, ñi ngi ziar mbokk yëpp. Tey nag xañ na vidéo bi ñuy def, bañ nekkee si liñ nekk ba léegi mësuñoo di def vidéo di wane suñ naqar wala suñ mettit, waaye bisub tey nag liñ naan lu munta ñàkk munta ñàkk, te faaw ñu def ko. Ndax biñ ñëwee si dëkk nasaraan yi ba Yàlla dimbale ñu ñuy jàng ba xam liñ xam, au lieu que ñu def ne suñuy moroom dem wuti ji alal, dañoo jaayante lépp di liggéeyal Sëñ Tuubaa. Te Sëñ Tuubaa nag moo ñu ko dimbale, ndax dama naan Sëñ Tuubaa moom mooy namm si yow nga liggéeyal ko, nga liggéeyal ko, te nangu ko lool sax di ko sante. Waaye dafa am mbir moo xam ne dafa doy waar lool, ndax tey ñun dañuy taxaw ak nasaraan di jàmmarloog ñoom, di leen yaatalal ci Sëñ Tuubaa, fexe ba dugal ko seen bërëb yu jàngkaay yu bari, fexe ba tamit déggal ko seen ndaw ñu bari, waaye fexe ba dugal ko seen bërëb yu bari yu kawe yi. Léegi nag ñu dem ba jëmmi jamono muy tey màggal Tuuba, ñun ñu wax leen Sëñ Tuubaa loo xam ne mooy Sëñ Tuubaa xam-xam, Sëñ Tuubaa ak ragal Yàlla, Sëñ Tuubaa ak maanaam ak maandu, waaye Sëñ Tuubaa ak ki xam ne maanaam lépp lu bon da ko daan daw te daan ko dawloo aw ñooñam, lépp lu baax tamit sa la daan jëm, daan sa jëmloo aw ñooñam. Nasaraan nag loolu doonoon benn exemple si ñoom, bañ tàmbali koo jël, ñu dem ba bésub tey di màggal Tuuba, màggal gi weesu ñu génne vidéo yu bari. Ñoom dañuy dem di xooli, ndax réseaux sociaux yi ñoom niñ ci amee xam-xam di ko gëstu, ñoom noonu lañ ci amee xam-xam di ko gëstu. Ñu bari ci ñoom yónnee ma ay vidéo ne ma lii moog liñ nekk sorante wuñ, ndax day mel ne discothèque lañ gis biir Touba. Mu doon kàddu yu ma metti nag, kàddu yoo xam ne man Ibrahima dama naan bu fekkoon ne tey waa Sénégal ñoo ma ko yónnee mu du ma metti, bu fekkoon ne tey africain moo ma ko yónnee du ma metti, waaye nasaraan yi xam ne tey gëmuñ Yàlla, nga dem ba def si ñoom ak ngëm Yàlla, wala nga dem ba xamal leen Sëñ Tuubaa ba tax ñu di ko roy si doxinam, si njàngaleem, si xam-xamam, waaye si ragal Yàllam, waaye tamit si dimbale waateem ak si boole ni ñëpp ñu doon benn, waaye si moytu lépp luy am fo. Léegi nag may wax ne surtout ñi xam ne ñoo yor xaralkaay muy journaliste yi di wane ana bërëb yi xam ne dañ fay jàng alquran ci biir màggal gi, lan moo tax wane woo leen ko? Ana bërëb yi xam ne dañ fay jàng xasida ci biir màggal gi, lan moo tax wane woo leen ko? Waaye ana tamit bërëb yi xam ne dañ fay zikkar, bërëb yi xam ne tey lu neex Yàlla suñ borom lañ fay def, waaye dañuy wane loo xam ne tey ñun dañoo gàcceel, ñun ñi xam ne dañoo nekk ci biti di jàmmaarloog nasaraan di liggéeyal Sëñ Tuubaa. Mësuma def vidéo bu mel nii nag di wax, ndax bañ naa ko ba dama ne woon liggéey Sëñ Tuubaa bi man bëgguma woon seex feeñ, ndax 2022 ba léegi maa ngi fi, mësuma def vidéo muy génn, mësuma def vidéo di wax ak kenn ci li may ci maanaam di li may dund sama vie privée. Waaye lii nag daa doon lu ñu metti lool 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 ñun taalibe Sëñ Tuubaa yi, di sàkku nag képp ku jot suñ vidéo na nga ko partagé, te képp kilifa gu si war a jot na si jot, ndax jot na ñu taxaw def ab seetlu si yoonu murit, rawatina si màggal gi, ndax Sëñ Tuubaa de wallaahi lazim bu del si waatoon jamono fekk lu mel nii, mën naa ne amaana sax màggal dootu amati, ndax sëñ bi kenn mësu koo xam si loo xam ne tey lu nuroo am folo wala am puuk réew. Sëñ Tuubaa dundam gi yëpp ci ak jaamu Yàlla la ko defoon, bañ na ko ba soxna ak góor Yàlla sax daawul nangu ñuy jegante bay jaxasoo. Kon tey am nañ lu ñu metti lool, ndax tey bu demee ba nasaraan yi ñoom seen jëm bopp di ñu yónnee ay vidéo di ñu laaj ne ñu ndax lii Tuubaa la xewee, kon tey jot nañu taxaw seetluwaat. Maa ngi tuub ci kàddu yi di sant tey jéggalu nag Képp koo xam ne yaa ngi koy dégg te gis si lu la dégg si lu la neexul, waaye liñ si jublu mooy suñu xol fees te xamuñ fan lañ koy sottee, moo tax ñu def nii. Di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool te mu ànd ko wér, ak Serigne Amdi Khady ak bépp kilifa diine, kilifa aada.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Daaru Sunna, maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Wax bu amul seede baaxul. Dafa am suñu benn mbokk ci Daaru Sunna numéro 1, ñu koy wax Kamu, sama doom baay. Dafa nekk, suma jumu, Allemagne la nekk, Allemagne waaw. Moom daf ma yàgg a wax ne ma Abu Jamil, ne ma gis nga vidéo yi nga xamante ni moom la murid yi ak nitu tarixa yi di feccee ci seen cant yeeg seen màggal yeeg seen mbir yi. Nee na man benn système laay def. Ma ne ko ban? Mu ne ma da koy jël wan ko patron bi nga xamante ne tubaab la bi nekk Allemagne. Nee na su ko wanee patron danaan ko xanaa ñii ci discothèque lañ nekk. Wallahi azim, loolu la waa ji wax nii. Te waa ji seede lii kii di wax nii murit la. Kon mbokk bi li mu wax loolu dëgg la. Moo lay wan ne gis nga ñii dañuy xeex lislaam, ñoom murit yeeg nitu tarixa yi dañuy xeexaale lislaam. C'est parce que xeex lislaam daf cee bokk mooy yow ngay def loo xamante ni taxul keneen xemem lislaam. Parce que tamit nit ñi, tubaab yi ñoom dañuy jàpp ne nit ki lépp lu muy dund rek xëy na peut-être religion am la, moom moo mel noonu. Parce que comme ñoom liñ leen di faral di waxee, ñoom dañuy faral di franc ci li ñu gëm, donte kéeféer lañ gëm wala lu bon lañ gëm, ñoom dañ ci franc, dañ koy wane, dañuy wane ne ñun lii lañ gëm, xam nga dañ koy dundee. Léegi bu ñu gisee nag benn africain wala benn jullit, wala duma leen tuddee sax ay jullit, ñi nga xamante ni dañuy yàq l'islam ba pare déclarer ne dañoo bokk ci l'islam, ñooñu ñuy doxalee nii dañuy jàpp ne kon l'islam nii la, te fekk ne yow wallahi alazim ñoom ñooy tilimal deru l'islam rek. Waaye l'islam tëgg bokk ci, fecc bokk ci, mi ngoog mumbaay yi yëpp bokk ci, folklore gi nii bokk ci, mi ngoog. Moo tax li kenn waxoon rek, boo mu duggee ci l'islam laata moo gis jullit ñi nga xamante ne l'islam daf koo gis ci ay téere mu doy ko mu dugg ci. Léegi nag mu dem ba nga xamante ne après dafa gis ay jullit yoo xamante ni ñoom seeni jikko dëppoo wut ak l'islam, loolu taxul mu génn, waaye dafa wax ne alhamdulillah ginnaaw ba ma jàngee l'islam ba pare soog a jànkonteeg wala jonjoog ñii nii ñu noonu. Yàlla nañu Yàlla musal ci réer vraiment. Barakallahu fikum. Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki Daaru Sunna, ñoo ngi leen nuyu. Waaye lii daf lay wan ni la rek, maanaam ñun liñ gis sax tubaab yi gis nañ ko. Caaxaan yi ñu gis ba koy dénoncé di daj, tubaab yi sax gis nañ ko. Boo jàngatee waxam ji li mu wax ak a jafa si ñoom it, kuy wax te du bokkaale, déggal li mu wax. Serigne Touba kum nammul nga liggéeyal ko doo ko liggéeyal, ni moom moo ko xéewalal pour mu liggéeyal ko. Ak a jafa si ñoom ku wax te du bokkaale. Caaxaan yi ñu gis sax tubaab yi gis nañ ko. Moo lay wan ni maanaam famaza ba'dal xaq illa dalal, lan moo ne si ginnaaw dëgg lu dul ay caaxaan, ay neen rek. Waaw, caaxaan yi ñu gis sax yéefar yi gis nañ ko.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Imam Malik, li nga wax lu am solo la. Lii tamit dafa am benn témoin Jéhovah, benn témoin Jéhovah boo xamante ni dafa doon ñëw ci atelier bi ma nekkoon, man ak benn mbokk bi daf ko doon faral di wat, daf ko doon faral di wat. Léegi nag waa ji benn jour daf ma wax ne ma moom fekk dañuy faral di débat ak yu demee noonu, di débat. Léegi mu ne ma ñoom bokkuñu chrétien yi. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw, man loolu xaw ma ko woon sax. Mu ne ma yéen ni ngeen mel ci sufiyanke yi, ci nitu tarixa yi, nga xamante ni yéen yéenay dund l'islam pur et dur. Xoola ku dul jullit moom ma wax loolu de. Mu ne yéen ñi nga xamante ni yéenay dund l'islam pur et dur, nga xamante ni da ngeen radical, da ngeen di appliquer l'islam à la lettre.
Lépp lu mu santaane da ngeen ci nekk, lépp lu mu tere da ngeen ci nekk. Te kooku dañoo yaroondoo fii de, xam na, parce que xam na, mi ngi gis nitu tarixa yi, mi ngi ñuy gis sunnit yi. Te koñ bi xam nga comme dafa bëri ay sunnit. Après léegi mu ne ma yow Imam Malik xam nga sax suñu koñ waa mi nga ko. Léegi après mu ne yéen ni ngeen mel ci nitu tarixa yi ak nitu tarixa yi, ñun noonu lañ mel par rapport ak yenn chrétiens yi. Yenn chrétiens yi ñoom caaxaan yi ñuy bëgg a def ak yenn mbir yi nga xamante ni dañ koy bëgg a boole ci seen ci christianisme ak yu demee noonu, ñoom nee na dañ koy dénoncer. Loolu moom moo tax ñoom juboowuñu ak ñoom. Looloo tax ñoom juboowuñu ak ñoom. Moo tax tamit ñoom témoins Jéhovah yi bu ñu dee chrétiens yi duñu bëgg ñu suul leen seen armeel ak yu demee noonu. Gis nga ko. Kon li ngay wax nii rek laa doon dëggal, li ngay wax laa doon dëggal. Moom nag jàpp na ne ñoom dañoo nekk ci dëgg ak yu demee noonu, mais ci ay caaxaan lañ nekk, ci ay caaxaan lañ nekk. Beneen bi tam liy wane ne ñoom ci ay caaxaan lañ nekk, benn jour mosoon na maa indil benn cassette boo xamante ne nee na kooku ilimaan la woon, benn séeréer ilimaan la woon, après dafa tuub, dafa tubbi nekk ci ñoom, nee na bokk ci ñoom. Te kooku noonu nee na la mu doon jéem a layal, déglu woon naa ko sax, la mu doon jéem a layal seen témoins Jéhovah yooyu noonu ci l'islam la ko doon jëlee, ci alxuraan la ko doon jëlee. Yenn verset yi nga xamante ne des fois day wax ci christianisme ak yu demee noonu, ci Isa ak yu demee noonu. Après lu ma ko tontoon dama ne ko yow li ngeen def nii yéen kii da ngeen ko war a duma sax, parce que kon moom dafa jàpp ne alxuraan dëgg la, kon yéen da ngeen a gëm alxuraan, parce que yéen nit ki su fekkee da nga gëm dara moom mooy tax ngay jël di ci sukkandiku, kon boog def ko comme dalil mi ngoog. Kon kii yéen gëmul seen li ngeen nekk. Waaw, barakallahu fiikum.
Salaamaaleykum wa rahmatullah waa Daaru Sunna, maa leen nuyu baax di leen ziar, mbaa nañ si jàmm, alhamdulilah. Man maanaam dafa am ñoo xam seen bopp yi maanaam ndox newul ci quoi. Man su ma gisee ku ma naan kuy liggéey diw te yow liggéeyaloo sa bopp ngir ëllëg, nga naan da ngay liggéey diw, yonent bi sax doo ko liggéey. Alayhi salaatu wasalaam sax nekkul ku ñu war a liggéey, déedéet. Waxuma laa naan diw la ñuy liggéeyal, jël ko def ko ci xolu, defal yonent bi ci xolu nit ñi moo gën a gaaw Sëriñ Tuubaa fuuf. Te boo ko defee amul folklore, amul fecc, amul tëyëx, amul taaxuraan, amul taani biir, amul sol di sumeeku, amul gerefaas, amul bokkaale, amul waat ci ku dul yàlla, amul di bokkaale yàlla, amul di sos yi dara ci diine ji. Maanaam boo woote woon yonent bi moo gën a gaaw. Ku ñëw gis islam ne kii mooy yonent bi, expliqué dundam ak i saxaabaam ak àndandoom ak jàngalem. Keneen ku def leneen kooku loolu la engagé, waaye loolu du jàngale bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu lu ko gën a simple, ngeen dem di jéem a garaaw garaaw la di war tubaab bi ay Baay Faal ak ay kuur ñu koy tellu tell ak ay tamaak tëgg ak ci ngeen leen wan di, ndax ñoom yooyu la ñu moo gën a neex seen xol. Nit ki moom amoo koy wax ci kaw nit ci kaw suuf histoire am wala melokaanam wala jàngalem ku gën a mucc yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale ak melokaan amul. Munoo présenté keneen du ci jëf, du ci wax, du ci jàngale ku gën a yonent bi ak jàngale wala mu gën ko rafet ay kàddu amul. Da ngeen am jot rek, gisagoo leen dara, dem leen rek. Li nga xam ni gàmmu de gala moo amoon daaw ci Aziz Ndiaye, ren màggal de gala mel ni mariage, ngeen di font rek. Maanaam boo defee bilan ci seen programme màggal bi, maanaam ban yokkute la am ci jullit bu nekk boo xam ni dem nga fa wala nga participer, maanaam lu mu lay yokk, lu mu lay yokk sa diine daal, maanaam lan la lay yokk sa diine amul, du xam-xam du dara. Maanaam jaxasoog ay jigéen, jàkkaaroog ay awray jigéen, dem di rang ci ay bàmmeel di ñaan ci barke di wala sax am ñu yegg ci ñàkk xel di ko ñaan moom mi fa tëdd te mënulu boppam dara. Solu su meeku lekk yi naan yi, loolooy maanaam loolooy puukare bi, solu su meeku lekk naan maa la gën a rafet kër, gën laa rafet oto. Waaw, loolooy jaayante bi, maanaam amul leneen. Boo waxee ñu ne jumaa ji ñu ngi ci jumaa ji, ana discours xalif général bi lu mu wax ci diine ji? Sëñ Muntaxa maanaam discours am ci màggal yi ana ban laay bi ta def ci diine ji? Maanaam lan la soññ ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Ndax mu ngi wattalikoo nit ñi bokkaale, ndax mu ngi wattalikoo nit ñi bidaa? Ana discours am ba léegi chaque at ana discours bi? Loo dégg ana discours bi? Yaakaar naa bu ñu wootoon ak ndaje bu mag si Abraham Khalil loo toog wala docteur, seeni kàddu ñëpp dinañ ko dégg. Te doo dégg ñu woo la seeni maam wala seeni papa ak seeni nijaay. Léegi ana discours xalif, lan la soññ sénégalais, lan la wax ci réew mi, ci ni diine gi di doxee, fanatisme bi, ñi bañ a julli, ñi bañ a woor, lan la ci wax? Ñi wutal yàlla morom ak ndend, lan la ci wax? Waaw, ñi jël yàlla naan di ko saaga.
Lan la ci wax? Ñiy woote woo Yàlla, lu mu wax si ñoom? Comme ñoom Yàllaa tax seen ndaje bi ñuy daje, lan la waxal Yàlla? Waaw, ñi nga xam dañuy woote woo ay yonent ci réew mi, lan la ci wax? Ñi nga xam ne dañuy woote woo yonent bi da leen jox ab tarix ginnaaw ay ati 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 ay siècle, lan la ci wax? Lan la wax ci diine gi, ci li koy sàmm? Lan la sàmmal deru nit ñi ak diine nit ñi? Ñoom daal indi leen alal rek, joxe leen addiya, nekk leen ci liggéey sëñ bi. Na Yàlla dimbal te dimbal leen.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Daaru Sunna noo ngi leen di ziyaare, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkk ci yéen. Lu ci tegu de, Daaru Sunna amagum conseil moom mën a xaar ba semaine bi jeex, ndax gars yi ñoomu neen ñooy dajjiwante, waaye fi ne nii moom ñoomu neen ñooy dajjiwante. Moom mi moo gën a tardé ñëpp, daa waxut nasaraan yi lii dëgg rek, mais Sëriñ Tuubaa moom kenn ku ne ak nañ koy déggee. Waaye caaxaan baaxut, Yàlla xam na ne de dañ leen ko doon wax, waaye ñoom ci seen bopp xam ne lii ay caaxaan la, lii ay caaxaan la, te yoonu sufiyanke yëpp caaxaan la rek. Lii de mooy Sëriñ Tuubaa, na ko nasaraan yi xamee noonu, lépp ci Bàmba ji la.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Daaru Sunna, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen topp ci waxtaan wi, ci vidéo bi nga xam ne waa ji moom ci wax, yaakaar na li muy wax lépp dafa jaar ci yoon, te fekk na njuumte saxal lu saxuut moom lay def, te loolu donc nekk loo xamante ni ku am xam-xam dina ko faral di def. Ñoom dañuy yenn sëriñ bi loo xam ne ci boppam sëriñ bi ci boppam sax yenawul loolu. Waaw, yenawul loolu, c'est-à-dire que fay nit ku ko loo jëfal digle sut ko, waxul ne dana ko def kenn. Ñoom ñoo ko créé teg ko, ñoo créé sëriñ bi fay la, sëriñ bi dimbale la. Donc yooyu yëpp ay baat la yoo xam ne ñoom ñoo ko créé teg ko nii di ko jàllale ba ñu bari ci ndaw yi jàpp ne loolu moo am, waaye mbir mi demeewul noonu. Waaw, te même bu ko sëriñ bi waxoon sax loolu njuumte lay nekk, te bépp doomu aadama day juum, waaye yu bari ñoom ñoo ko créel sëriñ bi, cappal ko ko ba ñu jàpp ne loolu sax sëriñ bi ci boppam moom moo ko nangu ci boppam, te fekk na loolu ci boppam sëriñ bi nangu mosu ko wax, mosu ko digle. Ñoom seen yëfi bopp lañ nekk di ko askanele sëriñ bi. Waaw, dañuy nekk seen yëfi bopp yoo xam ne seen intérêt ci nekk. Waaw, ñu koy askanele sëriñ bi. Waaye lii moom sëriñ bi liggéeyal sëriñ bi loolu waxul fenn ne ñëw leen kaay liggéeyal leen. Waaw, jaamu ji Yàlla lañu sëriñ bi digal. Seen safar yi dañ ciy gis mbir yu doy waar yoo xam ne te ni sooy xool sax da nga naan waa lii lan moo tax muy am ak ni muy amee. Da ngay gis base boo xamante ni c'est-à-dire que soo leen fekkee am nañu toog ñu ne dañ jàng alquran, am nañu toog ñu ne dañuy jàng xasida, ubbi ngandum rajo nag, c'est-à-dire que baaful yi di jàng ay xasida, yow nga nekk ci biir, nga ne yow ci biir jàng xasida yooyu baaful yi di jàng xasida, rajo bi di jàng xasida, yow si ngay nangu, si ngay jàng xasida, si ngay jàng alquran. Ñi togg berde yi ñoom ñu nga féete fale. Romb naa ci benn fan yi passé rek Sandaga, si rond-point Sandaga bi ma fekk fa benn jaaykat yaa ngi nii, jàngkati alquran yaa ngi nii, jàngkati xasida yaa ngi nii, jàngkat yi ñi ngi teg rajo bi nag, rajo baa ngi wax loo xamante ni lu gën a foor ka ñi jàng alquran. Ñi togg moom ñu nga fële nekk ci. Waaw, loolu sax daanaka mooy yitte ji gën a rëy moom, togg gi mooy yitte ji gën a nganda ci mbir mi. Waaw, moo tax nga xam ne mbir mi boo ko settantale bam yàgg rek dangay xam ne c'est-à-dire que lii moom jaarul yoon quoi, jaarul yoon dëgg-dëgg. Yal na Yàlla jubal te jubal leen rek, Yàlla gindi ñu te gindi leen.
Maanaam boo defee bilan ci seen programme màggal bi, maanaam Ban yokkute la am ci jullit bu nekk boo xam ne dem nga fa wala nga participer, maanaam lu mu lay yokk, lu mu lay yokk sa diine daal, maanaam lan la lay yokk sa diine? Amul, du xam-xam, du dara. Maanaam jaxasoog ay jigéen, jàkkaaroog ay awray jigéen, dem di rang ci ay bàmmeel, di ñaan ci barke di wala sax am ñu yegg ci ñàkk xel di ko ñaan moom mi fa tëdd te mënulu boppam dara. Solu su meeku, lekk yi naan yi, loolooy maanaam loolooy puukare bi. Solu su meeku, lekk naan, maa la gën a rafet kër, gën laa rafet oto. Waaw, loolooy jaayante bi, maanaam amul leneen. Boo waxee ñu ne jumaa ji ñu ngi ci jumaa ji, ana discours xalif général bi, lu mu wax ci diine bi? Sëñ Muntaxa maanaam discours am ci màggal gi, ana ban laay bi ta def ci diine ji? Maanaam lan la soññ ci sunna Yonent bi salaay salaam? Ndax mu ngi wattalikoo nit ñi bokkaale, ndax mu ngi wattalikoo nit ñi bidaa? Ana discours am ba léegi chaque at, ana discours bi? Loo dégg, ana discours bi? Yaakaar naa bu ñu wootoon ak ndaje bu mag si Abraham Khalil loo toog wala docteur, seeni kàddu ñëpp dinañ ko dégg. Te doo dégg ñu woo la seeni maam wala seeni papa ak seeni nijaay. Léegi ana discours xalif, lan la soññu sénégalais, lan la wax ci réew mi, ci ni diine gi di doxee, fanatisme bi, ñi bañ a julli, ñi bañ a woor, lan la ci wax? Waaw, ñi wutal Yàlla morom ak ndend, lan la ci wax? Waaw, ñi jël Yàlla naan di ko saaga, lan la ci wax? Ñi woote woo Yàlla, lu mu wax si ñoom? Comme ñoom Yàllaa tax seen ndaje bi ñuy daje, lan la waxal Yàlla? Waaw, ñi nga xam dañuy woote woo ay yonent ci réew mi, lan la ci wax? Ñi nga xam ne dañuy woote woo yonent bi da leen jox ab tarix ginnaaw ay ati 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 ay siècle, lan la ci wax? Lan la wax ci diine gi, ci li koy sàmm? Lan la sàmmal deru nit ñi ak diine nit ñi? Ñoom daal indi leen alal rek, joxe leen addiya, nekk leen ci liggéey sëñ bi. Na Yàlla dimbal te dimbal leen.